Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigaltv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yéen ci ndigalal bale mu ñu amal fii ci Touba, di ko amal at mu jot benn fan ci weeru safar. Weeru safar teroo rek ñu tàmbali ndigalal bale mi ñuy amal, mu jóge ci xalif général des Mourides, jaar ci xalif général des Baye Fall, ñuy amal bale mu jot fii ci Touba. Tàmbali nañ ko tey nag 29 ci weeru août, tombeek altine benn fan ci weeru safar. Xëy nañu ak yéen fii nag Serigne Cheikh Ndigal Fall, comme moom it ni muy àndee ci ndigal njabootu maam Cheikh Fall yëpp. Xëy nañu nag bu 8 heures jotee ñu tàmbali ndigal li fii ci kër Serigne bi, sellal biir kër gi, génn ci mbedd mi nag nekk di ko sellal ci njiitalal Serigne Mbacke Ngunda Fall, mu ànd ko ak njabootu maam Cheikh ak njabootu Serigne Cheikh Fall Baye Góor ak taalibe yëpp. Taalibe yi jóge nañu fépp ci réew mi, ci àdduna bi rek, pour ñëw ci ndigal li rek, fas yéene ànd ci ndigalal bale mu ñuy amal. Kon ñu tàmbali liggéey bi ci bismillahi rahmaani rahim, ñu ñaan Yàlla mu àgg ci alhamdulilahi rabil alamin. Ñu ngi ànd ak yéen nag fii ci buntu kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, ñu ànd ak yéen ci liggéey bi. Bés bu jëkk ci ndigal li rek di benn fan ci weeru Safar tombe 29, ñu ngi nii jàkkaarloo ak mbooloo mi, waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Léegi nag ñoo ngi noonu xëy ci biir dëkk bi rek, fas yéene jóge ci kër gi wuti ci jumaa ji. Ñoo ngi ak yan fii ci biir kër gi. Ñu ngi nii nag tamit jàkkaarloo ak ñoom Baye Issa Fall ak ñu des fii ci kër gi nga xam ne ni ñoom ñoo lii matériel la boo xam ne ni mu ngi jógee ci xalif général des Baye Fall, di ay xeet râteau, ay fourchette ak ay ileer ak ay pelle. Moom nga xam ne ni xalif général des Baye Fall moom tamit moo koy séddalee ci kër Serigne si. Kon agsi na fii ci kër Serigne Cheikh Rokhaya Fall borom ndigal. Ñu waa kër mi nag xëy nañu, gis ngeen râteau yaa ngi nii, buñ ko woññee nekk râteau yi dafay toll ci 100 râteau, 100 ileer, 20 fourchette ak 10 pelle ak ay parla. Loolu moo ñëw fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, jógee ci xalif général des Baye Fall. Ñi doo taalibe yi tamit ñu ngi ñëw di barkeelu rek, di andi ay bale di jóge fépp ci réew mi. Ku ñu naan Soxna Adama Gueye ak waa Louga yi, ñoom it ñëw nañ indi fi bale yu tàkk lu mat 138 bale, barkeeloo ko. Waa Mourad tamit ñoom it jënd nañu ay bale, ay râteau, ay ileer, lépp pour fas yéene ko boole ci liggéey bi. Kon liggéey bi tamit mu ngi avancé. Ñu fàttali leen ni tamit Mourad, groupe Mourad bi tamit am nañu solo lool ci liggéey bi, maanaam dajale nañu lu toll 2 millions, fas yéene ko investir. Lépp luñ fiy togg yi ñoom it fas yéene nañ ko investir. Kon ñu ngi ni jàkkaarloo ak Serigne Mbacke Ngunda, jëwriñu Serigne Cheikh Ndigal. Ñoo ngi nii nag di xëy rek jóge ci kër gi, selal ko, fas yéene nag wër jumaa ji ak Touba lu ko wër, muy bés bu jëkk ci ndigal li. Kon ñu ànd ak yéen ci ndigalal set setal bu ñu amal ci 29 ci weeru ut, tombe benn fan ci weeru safar.
Fall ay ca murit ma seet mu jàll moo nu fi bàyyi ñoo ko fi bàyyi ay ca murit ma seetaan ma ñeetaan ay ca murit wàllum ku nekk moo nu fi bàyyi ñoo ko fi bàyyi wàllum ku wàllum góor ay ca murit moo nu fi bàyyi.
Yéen mbokki internetu Ndigal TV, ñu ngi ànd ak yéen fii ci mbale mi, ànd ko ak Serigne Mbacke Ngunda jëwriñ. Sëriñ bi, ginnaaw bi ñu xëyee paaleen, nga tàmbali foofu ak mbooloo mi, bi ñu ñëwee ba jub jumaa ji, nga dugg biir kër sëñ Abdou Lahad. Yaakaar naa fi nga njëkk a dugg ak mbooloo bi. Sëñ bi, ana loo ñu mën a wax ci mbalem atum ren mi?
Sant Yàlla bu baax a baax rek, sant Yàlla bu baax rek, di ñu sant sunu jëwriñ bu baax a baax, sunu sëriñ Sëriñ Cheikh Ndigal Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi ci wér, di ko ñaanal mu yàgg lool ci wér rek, ci lépp lu ñu fi am rek sunu borom defal ko ci ngërëmal Yàlla ak wér ak mën ak tal, ñu ànd ko moom ak mboolem taalibe yëpp rek. Sant Yàlla rek, liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom sant rek lañ ci may def, ndax moo ñu tax a jóg, moo ñu tax a jóg, moo ñu fi bàyyi waa Kër Cheikh Fall ñëpp. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo ñu fi bàyyi, mooy sunu lépp, mooy sunu jaam Yàlla, mooy sunu lépp. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy sunu lépp, mu nekk taalibe. Lii nag ci loolu la bokk. Setal Tuubaa moom yaakaar naa ne moom dara jiitu ko ci. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek, di soññ suñu bopp, di soññi ban jógee ñu ngi ni kër Sëriñ Blaat continué nag rek di soog a tàmbali liggéey bi. Waaye ni tàmbali bi, sant Yàlla ci tàmbali bi rek, di ñaan Yàlla mu egg nii ci alhamdulilahi rabbil alamin, lépp rek dëppoo ngërëma Yàlla. Ndax jërëjëf, ñu ko ci fas, ñu ko ci fas, ko fasaale ñëpp rek, di ko sàkku ci fas fasu Sëriñ Cheikh Ndigal Fall, fas fasu Maam Cheikh Fall ba. Waaw, jërëjëf, ama xiiwal, jërëjëf, di nuyu ñëpp rek, jërëjëf.
Alhamdulilah, ginnaaw bi sante Yàlla, julli si Yonent sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi sant sëriñ bu baax a baax, di wax ne alhamdulilah, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa dafa yombut. Suñu ko sama borom baaxee, dañ cee sant Yàlla bu baax. Li nga xam ne mu laa ci sant nag mooy day wane ne sant gi sëñ bi wax ne nañ ko santal Yàlla. Baay Faal yi moom tàmbali na seenu cant. Seenu cant mooy fas yéene tey ji bi ne tey la benn sawar, ñu fas yéene dëkk bi set wicc. Su dëkk bi setee ba noppi nag, ñu doo ñu waajal bis bi, lépp lu sëñ santaan ñu def ko. Bokk na ci jàng alxuraan, bokk na ci jàng xasida, bokk na ci sikarula, bokk na ci beral gan ñi. Loolu nag lañ fas yéene def ginnaaw bi ñu defee lii sëñ bi diggale ba noppi, muy li fexe ba dëkk bi set wécc, ba xam ne gan gi fi ñëw mën a tàlli, foo bëgg mbedd ma bëgg jaar mën faa jaar, kër goo bëgg dem mën faa dem. Fas na noo yéene maanaam setal dëkk bi, bay mbedd yi, fexe ba ndox fu ndox taa ñu jëm ko sëkk. Loolu mooy suñu pas-pas, te lépp ñu def ko ngir jëmmi sëriñ bi rek ak ni ko sëriñ bi santaane rek, maanaam santal Yàlla Sëriñ Tuubaa. Loolu mooy suñu pas-pas. Ci ndigalu Sëriñ Cheikh Fall ndigal nag, Yàlla dogal nag moom ma nga bitim réew, waaye mi ngi fi, ndax bàyyi na fi ay jëwriñ, Sëriñ Mbàkke Ngunda ngi ci biir ak ay rakam, Sëriñ Jaara ñoom ak Sëriñ Mbàkke Fall, ñoom ñëpp ñu ngi nii, ak mboolem njabootam gépp, ak njabootu boppam, ak mboolem murid yi nga xam ne ay murid la yoo xam si ginnaawam la moom lañ yaakaar, ñoo àndandoo nii fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ni ko sëñ bëggee. Sëñ bi fi nekkoon it xam ngeen na mu daan def, sa kanam rek lay nekk. Si këru laay bii ngay dégg mu ànd ak moom, fu mbale mi nekk mu ne si kanam. Loolu moom mooy baaxam. Loola nag lan fas yéene ne lam daan def ñu jëm koo roy, fa mu tegoon tànk ñu di fa teg suñu tànk. Loolu mooy suñu pas-pas. Di wax na ne Yàlla ñu sëñ bi defal ndimbalam, defal ñu jaamu Yàlla gu nangu, defal ñu ngërëm Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra. Loolu rek la ci sàkku. Suñ ko amee rek leen bëgg am nañ ko. Jërëjëf, tubaarkàlla. Waaw, jërëjëf, tubaarkàlla.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, kàddu yu rafet yi sëñ Cheikh Mbacke sànni. Jërëjëf Fall, kàddu yi yaatu na, matale na te rafet na, macha Allah. Kon ñoo ko déggee noonu rek. Kon mbokk yi, gis ngeen ko, mbale maa ngi noonu door na. Ñu ngi fii ci jumaa ji, tombeek juste kër Serigne Abdoul Ahad yi. Jërë ngeen jëf.
Ko bi ñu génnee kër sëñ Abdou Ahad, sëriñ baa ngi noonu ak mbooloo mi jubal na biir kër sëriñ Fallou Mbacké comme niñ ko faral di baaxoo di defee at mu ne rek ci mbale mi. Fii ngeen di jàkkaarloo nag mooy kër Serigne Abdou Dia. Waaw, kër Serigne Abdou Dia la ñu nekk nii, incha allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sunu baay, ñu ngi lay siyaare.
Yàlla nangu siyaara.
Di la màggal bu baax a baax a baax.
Ñu ngi ko delloo di la màggal nuyu itam.
Assane Ngom la woon, Ndigal TV, di surtout Serigne Cheikh Ndigal Fall. Tey nag di benn fanu safar, ni ko Baye Fall daan faral di defee rek, di setal dëkk bi ngir taatal yaatal gan ñi ba mu set, ba dëkk bi set. Ana loo ñu mën a wax ci liggéeyu Baye Fall yi, sunu baay?
Waaw, li nga ma laaj de, xam naa sama xam-xam sax bëriwul, waaye jëmm jooju nga wax, Cheikh Ndigal Fall, moom xam naa ci moom tuuti, ndax moom noo bokk Daaru Xudoos. Ma xamoon ko ci bi ko baayam joxe Serigne Cheikh Mbacke, mu nekk ci biir kër gi. Foofa la njëkk a liggéeyee liggéey bu mag ba am ngërëmal Serigne Cheikh, ànd ak Serigne Mbacke Soxna Lo ba tey jii. Kooku li ma xam ci moom positif, li tax mu tuddee boppam ndigal, baat yi bari na lool, kenn ku ne tudd sa tur ak dara, waaye moom ndigal la tànn. Buñ ko digalee mu def, buñ ko tere duñ ko tere sax, du nekk ci liñ koy tere. Kooku moom xam naa ci moom loolu. Ah, kon bu ngeen nekkee di laaj ci moom, xam naa dana jafe lool, ndax sëtub Serigne Touba, sëtub Maam Cheikh Rafal, xam ci moom dana jafe, waaye ku dëggal la de, ku rafetal ak dëggalim, ku jàmbaare, gëm li muy def, kuy roy ñim fi fekk la. Na baayam ba meloon, maamam ja mel ni, maamaatam ja mel ni, tànk yooyu dong la xool teg ci kanamam. Saa bu yëkkatee tànkam, ma ngi ko teg fa ko maam Cheikh Ibra tegoon rek, te fekk fa tànku maamam sëñ Modou Moussa Fall ak tànku baayam sëñ Cheikh Fall Baye góor. Kon moom wàcc na. Su ngeen toppee ci moom te topp ci moom te xool ay jéegoom, yaakaar naa ne da ngeen àgg fu ngeen jëm, ndax moom dana àgg bu soob Yàlla. Jërë ngeen jëf. Man daal loolu laa xam ci moom, muy ku dëggal ba tuddee boppam ndigal. Te yoon wi nag loolu rek la, jëfe ndigal, jëfe ndigal ak roy mag ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a jëfee. Waaw, loolu laal moom xam naa ko ci moom. Waaw, ku baax, ku baax, ku baax, ku amuk taalibe, ku am ngor, ku am diine, ku am wëllëre, ndax ñim xamoon te xame leen ci yoonu Serigne Touba, xame leen ci kër Serigne Modou Moustapha Mbacké, xame leen ci kër Serigne Cheikh Mbacké, da leen def na boppam rek.
Ànd ak ñoom. Comme ci gis nga jaar ci yoon woo xam ne mooy wa mu gërëm, mu toppatoo la ànd ak yow ci noonu. Ku ci jaarul woowa yoon itam, moom mu daal lay romb ndànk te nekk ci aw yoonam, kenn mënu ko fi. Loolu laa xam ci Sëriñ Cheikh.
Macha Allah, sunu baay, ñu ngi lay sant di la ñaanal jàmm ak tawféex. Jërëjëf, macha Allah, kàddu yi yaatu na, matale na, jërëjëf. Mbokk yi, ni ñu leen ko faral di wax rek, ñu ngi nii jàkkaarloo kër Serigne Abdou Borom Dër bi. Fi la Serigne Mbacke nekk ak mbooloo mi ci wàllu set setal bi. Comme niñ leen ko doon waxee rek, sëriñ bi mu ngi fii ci biir kër Serigne Abdou Khadir, moom ngeen jàkkaarloo nii, ci la Serigne Mbacke dugg ak mbooloo mi. Jàkkaarloo Mourtada moom ngeen jàkkaarloo nii.
Waaw, gis ngeen ko.
Jëf moom fu mu jógee rek, gaa yu baax yi ñëppay tànnu di jëf te Yàlla tax. Gis nga ko, sëriñ bu baax bi taxaw, mu ngi weccee ay ndox di ko jënd Jaaykat yi di jox mbokki taalibe yi ngir ñu naan, ndax Touba naaj bi tàng na lool, waaye naaj bi tàng na lool, macha Allah, waaye gis nga ko rek, kenn du xiif, kenn du mar. Waa asalaamaaleykum soxna si, ñu ngi ànd ak yéen fii ci mbale mi. Waa ju baax na taxawoon seen wet, ñu koy wax Serif Alwalid Dieng. Yéen ngeen ñëwoon fi doon daan seen doole di jaay ndox.
Dëgg la.
Ñu gis ne jënd na ndox mi yëpp.
Dëgg la.
Jox ko mbokki taalibe yi ñu bale.
Dëgg la.
Ana loo ñu mën a wax ci loolu?
Moo ñu ngi koy siyaare bu baax Serigne Sirif Dieng, ñu ngi koy siyaare di ko delloo wàccuwaayam. Yal na Yàlla saa borom guddalu fanam, yàlla teewe ay déwéni déwén mbale. Ñun aji néew doole yi nekk fii di daan suñ doole pour lu yóbbu suñuy xale, mu gis ñu ñëweti ñu yërmande. Mboolem ku fii balee jox na la ndox, macha Allah. Yal na ko Serigne Touba teru te teral ko si barke Alxuraan Karim, si barke maamam ju baax ji, maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na ko Yàlla dimbale te jàppale ko si kàttan ak ndimbal ak yërmande. Suñ xol sedd na lool. Par ay 5000, par ay 10 000 la doon jënd ndox, ndax jox ko julliti Yàlla yi rek, ñëpp naan nañ ba mande. Serigne Touba rek a fi ne. Jaajëfate Serigne Touba.
Ñu ngi fii ci kër Serigne Fallum Cheikh Mouhamadou Mourtada, fi la Serigne bi dugg nii ak mbooloo mi.
Ndigal li mooy benn suuf si dugal ko ci biir.
Baytullaahil Haraam mooy kër Sëriñ Tuubaa gu mag bi, kër gu mag gi, jumaa ju mag ji, dongo yu mag yi mooy Seex Faal.
Noonu ñu ko waxee rek, ginnaaw bi ñu wëree jumaa ji, egsi nañ fii ci béyti di kër Serigne Touba gu mag gi. Gis ngeen ko, Baye Fall yaa ngi noonu ànd ak njiitalu Serigne Mbacke Ngounda Fall.
Maa ngi nii de, ñëw leen naan, ñëw leen naan, ndox maa ngi nii.
Fall Fall, jaajëf Fall.
Doo taxaw, bul dem, yow taxawal borom ndox. Baay Fall yaa ngi yow dara man taxawal, bul dem. Taxawal ñu naan ndox mu jeex. Ñëw leen naan ndox maa ngi nii. Wala góor murit jaaraama Baay Faal, wala góor murit jaaraama Baay Faal, wala góor murit jaaraama Baay Faal, wala góor murit jaaraama Baay Faal.
Leen ci set setal bu ñuy amal rek fii ci Touba. Ñu ngi fii ci marché Ocass, ñu ngi ànd ak Baye Fall yi, Serigne Fallou Modou Aminata, ñoom ñoo xëyee fii ci biir marché bi. Waa kër Serigne Cheikh Ndigal li ñoom ñu ngi fële ci jumaa ji ak lu ko wër. Sëriñ bi nag daf ñoo yónni ci Serigne Fallou Modou Aminata. Jërëjëf. Waaw, ñu ngi ak yéen ci marché Ocass fii ak Baye Fall yi rek.
Ànd ak yéen ci ndigalal set setal bu ñuy amal, ñu ngi ak yéen nag fii ci marché Ocass. Gis nga ñu ngi jàkkaarloo ak Baye Fall yi, waa ñaari Baye Fall rek, ñoom it ñu xëy fii ci marché bi. Ñu ngi jàkkaarloo ak Serigne Fallou Fall mu Serigne Modou Aminata, di jëwriñ moom it ci liggéey bi rek. Ñu ngi ànd ak moom fii, ñoom nag ñu xëy fii ci marché bi rek di fi liggéey, ànd ko ak mbooloo mi. Kon Serigne Fallou Fall la ñu àndal nii mu Serigne Modou Aminata, moom it mu xëy nekk ci liggéey bi di jëwriñ tamit ci liggéey bi rek. Kon ñu ngi ànd ak yéen ci ndigalal set setal bu ñuy amal fii ci Touba, ci ndigalal xalif général des Mourides ak xalif général des Baye Fall, waa kër njabootu Mame Cheikh Fall yëpp di xëy ci ndigal li rek. Ñu jàkkaarloo ni ak Serigne Fallou Fall mu Serigne Modou Aminata, amin ya rabbal alamin. Moom it xëy na ci ndigal li rek, ànd ko ak njaboot gi ak taalibe. Gis nga taalibe yaa ngi nii rek nekk ci waar wi rek, nii lañ koy jàppoo rek. Ñu ngi ànd ak yenn fii ci ndigal lii nga xam ne ni mooy ndigalal set setal bi. Ñu ngi ak yéen fii tamit ci poste de visite bi, ci rond point bi. Fii nag la Serigne Moustapha Mbar nekk, moom it di jëwri. Ñu ñëw di ko siyaare nag ci ndigalal Serigne Cheikh Ndigal Fall, moom it mu nekk ci liggéey bi ak waa këram rek. Yàlla dogal mu nekk ci bitim réew. Serigne bi nag di def at mu jot, Serigne Cheikh Ndigal Fall di barkeelu ci liggéey bi ci wàllu gasoil bi. Mu yónni ñu nag ñu ñëw fii di siyaare si Serigne Moustapha Mbar. Serigne bi nag joxe 1000 litres gasoil, moom la ñuy andil nii Serigne Moustapha Mbar, fekk ko fii di ko jébbal 1000 litres gasoil yu jógee ci Serigne Cheikh Ndigal Fall, mu toll ci xaalis mu 655 000, moom nga xam ne ni mooy 1000 litres gasoil. Serigne Cheikh Ndigal nag barkeeloo ko di ko jox Serigne Moustapha Mbar, moo xam ne ni moom tamit mooy jëwriñ di recevoir addiye yuy ñëw ci Baye Fall gi rek, nekk fii ànd ko ak njaboot bi. Kon ñu ànd ak yéen ci liggéey bi.
Ànd ak yéen ci ndigalal mbale mu ñu amal tey di bés bu jëkk rek ci xëy mi. Léegi xëy nañu nag ba 2 heures rek, muy 14 heures. Dañuy def bu ñu liggéey ba 14 heures, dañuy def pause, ñëw fii ci kër gi añ. Suñu añee ba 15 heures, 3 heures encore ñu gontuwaat nag. Kon pause nañu, gis ngeen tamit ndox mi. Bu ñu ñëwee rek dañuy raxas loxo yi nag pour daal di waajal xewlu. Bu ñu xewloo ba noppi, kon pause bi ñu ànd ak yéen ci bés bu jëkk ci ndigal li ci liggéey bi, ànd ko ak waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ñoo ngi nii nag di pause rek, añ gont.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigal tv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.